Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Fatou Ndiaye ngi nekk ginnaaw. Fatou Ndiaye ngi noonu. Yàq yaay Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne ñëw na. Seet si nga sa xarit, seet si nga sa doomu ndey. Yaa am kóllëre, yaa mën a wax lu baax, yaa mën a def lu baax. Sama waay, nee naa la foo jaar cooli bari. Yàq yaay Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne, Bas Diouf, Serigne Fatou Ndiaye ñëw na. Fatou Ndiaye ngi Ndiaye Diatta Ndiaye ñëw na. Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne ñëw na. Bas Diouf ñëw na ànd ak Séeréer Fatou Ndiaye.
Waaw.
Yàq yaay Baba Diagne. Bas Diouf, nee naa la foo jaar cooli bari. Fatou Ndiaye ngi noonu ñëw na séeréer. Waaw waaw. Foo jaar ak cooli bari. Yàq yaay Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne. Oh, boo ñëwee cooli bari de. Sunu séeréer ngi nii, sunu xarit. Ma ne ko tey la tey. Mario Mbaye. Mario Mbaye waxoon naa la ko
Sama waa ji.
Liggéey. Mario Mbaye, sa doomu ndey ñëw na, Bas Diouf, yàq yaay Baba Diagne. Mame Matar Mbaye Diagne. Waaw.
Barke Serigne Touba Mbacké, Zeewa ngi noonu. Di mag ci Bassirou.
Yàq yaay Baba Diagne. Mame Matar Mbaye Diagne. Nee naa la foo jaar cooli bari. Mario Mbaye, sa doomu ndey seet na la Bas Diouf. Waaw waaw. Bas Diouf, sa xarit, sa doomu ndey Mario Mbaye.
Wóor na Serigne Touba Mbacké,
Dama ne yaa ko liggéey. Nee naa la xale nga waaye am nga jom. Oh, foo bëgg ma dara ci biir. Ñëw leen, ñëw leen ci biir.
Bàcc bu baax bi teral sa ndey bu dee jox
Dogal loolu.
Di ko seet si nag Alaaji Bassirou Diagne Maram, yàq yaayu Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne, ki nga xamante ni soo biis bi ñu nekk marqué na ci empreinte ba fu ko neex lay dugg.
Te amul noonu.
Di xale bu yaru, di xale bu baax, di xale boo xam Heure bii ñu nekk yàqu ko te da koy defar.
Te amul noonu, ñëpp a ko bëgg.
Ànd ak ki nga xamante ni mooy sunu jabar di aaw buuru këram, ànd ak koo xamante ni ku nekk ci alam na ko gërëmee cey te Bass Thioung bi yàqul sunu aar bi, da koo defar. Ànd ak sunu jabar bi nga xamante ni moo ñëwee ci kër ga, day togg ba mu bari, di yàq ba mu doy, bëgg ñëpp. Ànd ak kàddu yi mu bëgg a sànni.
Tey tuuti waaw, basa basa waay ak dégloo waay.
Baax na.
Mario Mbaye moo yónnee. Eh, déglu leen, Mario moo yónnee nga tuub bi mu def tuuti. Babacar, yaa may dégg? Mario Mbaye nee na Bass Thioung lii mu ko defal nii tey tuutiwul ci moom. Ku ne xam na ni Touba ak Dakar sori na, yoon bi xat na, toogaay bi yàgg na, waaye Bass Thioung lii mu def tuutiwul. Mario Mbaye nee na amul sa fay, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñi nga ànd ak sa soxna si ñëw ci moom, bu déwénee yàlla nañ ko teewe wax, ndax lii nga def tuutiwul. Mario Mbaye nag, yow ku ne mën naa ñëw ci yow, ndax li tax ku ne mën naa ñëw ci yow mooy taxamloo kenn. Bu bay dëgg la barke
Daaw si heure bii nii bay Bassirou nga takk Fatou Ndiaye mii, danga maa woo téléphone, man nga woo téléphone, dama def foo nekk. Barke Seydina Mohamed, woowu ma la, yow waa ma oo. Sa gore, sa personnalité, sa am fulla, sa am fayda, barke Alaaji Malick. Keroog bu nga ñëwee Nord Foire ba Bassirou Soxna Fatou Ndiaye mii, ba nga ñëwee Nord Foire, da ngaa jël sa teraanga defar ko Bass Thioung mii, yàq yaay Baba Diagne, Mame Matari Mbaye Diagne, nga xam ne xëy bu moom benn yoon bu ma mel moom la.
Tëjal foofu moo xam.
Chéri Fatou Ndiaye, nga déplacé wu ñëw teral ko, nga teral ko, macha Allah, nga def ngir Yàlla te Yàlla tax, macha Allah, nga bëgg Bass Thioung mii te Yàlla tax. Bass Thioung nag, Bass Thioung nag, bis ni tey jii.
Na gaaw, daa guddi, na gaaw.
Tey jii Bass fonk na la, bëgg na la, macha Allah, amul sa fay, ndax si màggal lañ nekk.
Sa tubaarkàlla.
Xam na Bass bàyyi lépp na ma def du ma génn Touba demu ma seeti, macha Allah, yàq yaay Baba Diagne mii, Mame Matar Mbaye Diagne mii toog kenn moom daa bàyyi lépp. Xam na mu ne ma du ma génn Touba te seeti ma Mario Mbaye mii. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan. Voilà, yow da ngaa baax, bëri riis, nangoo liggéey, barke Allah Mbaye. Mais nag may wax Sénégalais yi, man li ma mel, yàq yaay Baba Diagne mii la, métti na lool.
Li may wax nii dëgg.
Barke sëñ mi xatalu ma, moo jox lekk, du ma jox naan, du ma taalal kilim, ma tëdd boobu kenn xaw ma, ñëpp xem ma, mu téye ma, barke Alxuraan karim. Lu ma mel moom la. Mu ne ma Zef, man libéré naa la, demal fu la neex. Mu tax fu ma neex laay dem, artiste yëpp laa seq ak jàmm, ndax kan yàq yaay Baba Diagne, Mame Matar Mbaye Diagne, Seri Fatou Ndiaye, mais kenn du Mario Mbaye ma sa jëm. Waaw waaw, Dëgg la ba nag fa Ndiaye Ndiaye doxalal.
Noonu nga koy waxee. Sa xol a sedd. Waaw. Amadou Fall Seer Ndiaye, Biram ñëpp ma ca ngay bay naaru déggal bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Fall bàyyi góor am di la koy Fall, am di Yacine Fall, maami Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, sa soxna su baax si fa tubaari kàlla masala Ndiaye jaata Ndiaye ci kiri ci kiri yëg daal yëg daal farawaat Ndiaye nga baax nag bari maanaa. Eh, ba nga nekkee ci showbiz ba tey defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, waaye nag li jotal lii lépp, li jotal lii lépp muy Mario Mbaye mii. Babacar, dama ne Mario Mbaye mii, dama ne Mario Mbaye mii nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la, te nag sëñ Touba rek la doyloo. Barki Seexul Xadim, dama ne la bu ko neexoon du woote Touba, te nag lépp lu mu woote Touba sëñ Bamba rek moo tax.
Di baayam ba pare fonk ko. Kon yow Zé Maria, Bass Thioung mi nu mu mel rek, balaa ñuy wax ci moom sax dañoo war a jiital yow lañ war a jiital, ndax yaay taaw, yaay njëkk a juddu, njëkk a baax, gore, jàppale sa rakk ji toog ci wetam te yàqaloo ko dara. Yal na saa borom dolli seen jàmm. Serigne Dakar ay seen maam.
Rek du bari.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.